Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, yéen ñi ñuy suivre ci Amina TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkel, di leen ñaanal jàmm, di leen ndokkel tamit ci bés bu màgg bu ñu jot jógee di guddi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi fas yéene dellusiwaat ak yéen ci seen émission yi nga xam ne ñu ngi koy jagleel góoru Yàlla bu tedd gi di Maam Alaaji Abdoulaye Niass Mujahidul Akbar. Niñ leen ko diggee woon, ñëw nañ ci nag tey di premier numéro bi. Ñu fas yéene ànd ak yéen fii ba ziyaara ba incha allah, nafar dundu ak liggéeyu góorug Yàlla gi di Maam Alaaji Abdoulaye Niass. Tey nag ñu koy commencé ci aslu bi: kan mooy Maam Alaaji Abdoulaye Niass, fan la juddoo ci réew mi, kan mooy ay waajuram, fan la dooree ak njàngam. Ñi ci ànd ak nag le grand professeur Mawlaay Idrissa Dioum bu Naylul Maram. Ku ko xam, xam ko ci xam-xam, xam ko ci gëstu, waaye ci mbind. Ku ko xam, xam ko ci Naylul Maram, ci liggéey bu rafet bi nga xam ne ni sos nañ ko ci xadaraam Maam Alaaji Abdoulaye Niass. Ba loolu tax na tey ñu ñëw déplacé wu fekk ko fii ci këram, ñu fas yéene ànd ak moom ci dund ak liggéeyu góoru Yàlla gi di Maam Alaaji Abdoulaye Niass. Ginnaaw loolu nag, nabi lañ ànd ci caméra bi, dañuy gëstu Mawlaay Idrissa. Ginnaaw buñ ko sante, gërëm ko, nuyu ko, kontaan lool ci dalal bi ñu dalal. Ñu ànd ak président daayira bu Maam Amina Mouhamad Ka ak secrétaire général bi Boubacar Camara ak présidente Soxna Fanta Bachir ak ci wàllu trésorier ñu ànd ak nag Maam Alaaji Abdoulaye Niass. Tey nag dañu ñëw ci premier numéro émission bi, fas yéene topp suñu kem tolluwaay xam-xam rek ak suñu kem tolluwaay kàttan ak lu ñu temps bi may rek, ñu balaa ziyaar ba ñu ne nañ nafar dund góoru Yàlla ko di Maam Alaaji Abdoulaye Niass. Xam naa damay gestu rek daal di jàkkaarloog Mawlaay Idrissa, wax ko asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaye laata ñuy dugg ci émission bi, bu ñu Mawlaay fay nuyoo, bëggoon nañoo xam kan mooy Mawlaay Idrissa Dioum, fan la fekk baax ak fan la dooree njàngam. Sang bi, ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, di la bàyyi nga nuyoo ñi ñuy seetaan ci internet bi à travers Amina TV.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Xaaj Abdoulaye, ñoo ngi lay ziyaare bu baax a baax gannaaw buñ la nuyoo, di wax auzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin alfatixi alxaatimi nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Ama baad, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Yaa himmata cheikhi uxduri lana bi hada almaxdari waltaatufi bi nazratin taati lana bi zafari. Mushahiduna alkiram fi kulli makan, nuxayikum bi taxiyati lislam, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xaaj Abdullahi, gannaaw bañ la fayee nuyoo, ziyaare la, waaye itam nuyu mbooleem ñi nga àndal, muy mbokki taalibe yu baax yu sell yi nga xamante ni tey di waa Amina TV, nga xam ni yéen ñu seet si tey ngir ñu ànd bégal suñu bopp, waaye bégal mbooleem ñu ñuy seetaan ci fàttaliku nit ak Yàlla. Ndax na nga ko xamee rek ca xadis ba ñu siiwee wala boo kàddu yi ñu siiwee ci Imam Nawawi, inda zikri salihin tatanazzalu ruhamat, mu ni fàttaliku ñu baax ñi danay waral Yàlla di taw niiru yërmande. Ñuy yaakaar taataan ci yërmande Yàlla yooyu, waxtaanee ci góor Yàlla yi nga xamante ni ñu gën a màgg la, waaye itam ci góor Yàlla yi ci tariqa bi ñi nga xamante ni ñu gën a màgg, muy Cheikh Alhaji Abdullahi Niass. Muy waxtaan woo xam ne yaakaar nañ ni Yàlla dina ci def tawfiq, ndax nag ñoo ngi jëm ci 100 at yi nga xamante ni góor gi am na ko ci biir suuf. Ndax buñ fàttalikoo, mi ngi génn àdduna 1922, 2022 bi ñu jëm mooy 100 atam. Kon foog naa at mi yëpp ama Abdullahi la.
Wallaay.
Moom kon at mi yëpp rek daf di farata ci mbooleem ñi nga xamante ni aju nañ ci xadara bi, muy xadara bi di suñu xadara di Léona Niassène, waaye itam di xadara yeneen xadara yi Alaaji Abdoulaye Niass am yëpp. Ñuy waxtaanee fàttaliku góor ak Yàlla gi nga xamante ni moom moo sosoon li ñu ne ba tey jii. Mu lool ci loolu lañ lay delloo nuyoo, delloowaale la kàddu gi.
Jërëjëf Mawlaaya ci présentation bu am solo boobu. Xam naa suñu première question laata ñuy dugg ci émission bi, kan mooy Idrissa Dioum? Bëggoon nañoo xam Kan mooy Idrissa Dioum? Téléspectateurs yi ne suivre Amina TV, ñu bëggoon a xam jëmm ji ñu door a war a dalal mu waxtaan ci Maam Alaaji Abdoulaye Niass, moom mooy kan?
Waaw, macha Allah, sëriñ bi, laaj nga ko jëmm ju ñàkk solo, ju ñàkk solo lool, bëri bàkkaar lool. Ñu koy wax Idrissa Dioum, moo di taalibi ci taalibi Maam Khalifa yi, ci ñi ci gën a xeebu, ñi ci gën a tuuti. Juddoo, màggee fii ci dëkk bi, jàngee itam fii ci dëkk bi, bokk ci kuréel gu ñuy wax Naylul Maraam. Naylul Maraam nag kuréel la goo xamante ni li ko tax a jóg mooy saytu dundu ak jàngale Maam Khalifa Niass, wëlbatiku nag di ko tasaare ci àdduna. Bu ko defee bokk naa ci ñi nga xamante ni xuddaam lañ ci kuréel googu, maanaam ay liggéeykat lañ ci kuréel googu nga xamante ni sama sëriñ Alxaaj Babacar Touré moom moo ko jiite. Ñun ñu koy dimbali ci liggéey bi ak mboolem ñi nga xamante ne rek ñoo ngi ànd ak ñun ci liggéey bi. Gëstukat lañ, bindkat lañ, bind nañ ay article, jéemantu nañ ci ay téere ci dundu Alxaaj Abdullahi Niass, waaye itam ci dundu Maam Khalifa. Li ñu gën a spécialisé wu daal ci di ko gëstu ci xadara bi mooy li ñuy tuddee taarix, mooy xam-xamu histoire. Loolu daal moom mooy suñu spécialité, waaye loolu itam moom mooy suñu jëmm ju ñàkk solo ji nga xam ne moom nga doon laaj.
Jërëjëf Mawlaay Idrissa, kon leer na ne ki ñu dalal tey suñu invité bi positionné wu na bu baax ci waxtaanee ci man ñee nafaral dund ak liggéey góor gi Yàlla gi ñu bëgg a waxtaanee di Maam Alaaji Abdoulaye Niass. Sans plus tarder, suñu première question Mawlaaya, kan mooy Maam Alaaji Abdoulaye Niass? Boo doon ñu ko porteleel wala nga ñu koy identifier, kan mooy Maam Alaaji Abdoulaye Niass? Ndax ci réew mi la juddoo? Bu fi juddoo, fan la juddoo ci réew mi, ci ban région, ban localité, ak ñaari way juróom kan la?
Macha Allahu taala, sëriñ bi, laaj nga laaj bu ñu sawar a tontu loolu, ndax na ma ko tuddee léegi rek ci njëlbeenu wax ji ni ren daf di atu Alaaji Abdoulaye Niass, ndax Yàlla dogal na bi mu génnee àdduna 1922 ba 2022 dana def 100 at biir suuf.
Macha Allah.
Ba tax na fàttaliku dundam ak jaar-jaaram danay nekk di farata ci ñun ñëpp, ndax mboolem liñ nekk nii rek Alaaji Abdoulaye moom moo ko sos. Bu ko defee woykat ba wax na ko, nee na ko yaa njëkk a jël paas ziyaare dem faas, jële fa ay xaas yu mu touché gaaya.
Wallaay.
Waaye loolu sax ca mujjanteelu dundam la. Waxaat na ko ni ko itam yaa njëkk a gàmmu, yaa ay ci nàmm xol yu xomaat ya. Waxee na ko. Kon loolu noonu yëpp rek ay martaba la yoo xamante ni Maam Alaaji jaar na ci ba doon li mu doon, te loolu noonu yëpp incha Allah dinañ ci ñëw. Maam Alaaji Abdoulaye mi ngi juddoo fii ci dëkk ci réew mi, ci Sénégal gii ñu nekk, ci dëkk bu ñuy wax Béeli. Béeli nag benn dëkk bu ndaw la boo xamante ni mi ngi nekk ca Jolof. Danañ wax sax ni baat bi mi ngi jógee ci baatu tukulër, danay wàll lu mel ni ñu naan ko bellal. Bellal danañuy wax ni ci ñi nga xamante ni xam nañ tukulër wala xam nañ fulani, danañuy wax ni mel na ni daal fu ndox daan jaar mu mel ni dafay jaar rek di dem di bëbb, mel ni daal lu mel ni bëbb. Ñu ni ci dëkk boobu la ganee àdduna. Ganee àdduna ci diggante ñaari wayjur yu sell yu baax, ay wayjur yu jullit. Wayjuram bu góor di Seydi Mouhamed Niass mi nga xamante ni wëli Yàlla la woon, nekkoon boroom xam-xam, nekkoon koo xamante ni jàngalekatu alquran la woon. Kooku moom mooy wayjuram bu góor. Waaye itam wayjuram bu jigéen mu ngi tuddoon Soxna Khadija Thiam. Soxna Khadija Thiam itam nekkoon moom itam jigéen ju sell ju baax, bokk ci waaso bu baax, ndax mi ngi bokk ci usratu Caameen, nga xamante ne boo dàqee càllaleem ci wàllu woowu dana dellu ba ca maamam ji ñuy wax Mouhamed Samba Thiam. Mouhamed Samba Thiam moomu dañuy wax ni moom moo sos école bi gën a yàgg ci école këru Sénégal yi nga xamante ni nit dana fa jàngee xam-xam. Borom yi xam-xam yu bëri tudd nañ ko, ku ci mel ni Cheikh Anta Babou bind na ko ci ay livre am, wax na école Mouhamed Samba Thiam. Li waral mu tudd école Mouhamed Samba Thiam mooy ni Maam Maaram Mbàkke jàngee na ci école Mouhamed Samba Thiam moom nga xamante ni moom mooy maamu Alaaji Abdoulaye Niass, ndax moom mooy maamu waajuram bu jigéen muy Soxna Khadija Thiam. Waaye itam ca côté waajuram bu góor bi nga xamante ni moom mooy Seydi Mouhamed Niass mi ma tudd, moom itam mi ngi bokk ci waaso bu baax, ndax taarixu Ñaseen ñi dañuy wax ni ma nga tàmbalee ca Jeyla, Linguère bu ñuy wax Jeyla Niass. Loolu nag damay wax toujours ni taarix saa yu ko nit di nettali na am fu mu ko yeewal, maanaam na ni nangam ci sàngam laa ko jëlee place sàngam, wa ilaa rek dafay nekk ay wax yoo xamante ni dañ koy dajale di ko wax, ku ci ne sañ ko wax. Waaye cosaanal ñaseen ñi mi ngi tukkee ko ci Jeyla, loolu ñu ngi ko jëlee ci Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu ci làmminam.
Interview bu mu def 1968 ak benn journaliste bu ñuy wax Mansour Ndiaye ci rajo Gambie lañ ko dégg muy nettali taarixu Ñaseen ñi fan la tàmbalee. Nettali nag dañuy wax ne ci làmminu boroom la gën a jekkee. Bu ko defee muy nettali ni seen maam Jey la, dañuy wax ci cosaan ni santut sax Ñas, ñu ni Njaay la santoon. Ñu ni li waral nag ñas gi ñu ko koy wooyee ba mu law, ñu ni bis dafa waroon fasam nekk ci àll bi, ñu ni fas wi dafa màmb daal di daw rek dugg ci ñax yi. Bi mu duggee ci ñax yi nag am lu ko fa ñaas ba xaw ko gaañ fii ci ron bët bi. Bu ko defee ñu ñëpp naan ko Jeyla mi ci ñaas yi. Bu ko defee ñëpp di tudd ñaas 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 ba ñas googu daal di ànd ak Jeyla.
Ak Jeyla.
Li waral nag ñas gi topp ñaseen ñaseen ñi mooy ni Yàlla dafa dogal bis benn boroom xam-xam boo xamante ni dafa bokkoon ci ñi tuddee almurabituun. Almurabituun mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo dugal lislaam wala boog ñoo gën a yaatal lislaam ci Afrique soowu jant gi. Ndax ay xeexkat lañu woon yoo xamante ni ñoo ngi tukkee ko woon ca xare yi saxaaba yi xare yi gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak i saxaabaam, ba ci xare yi nga xamante ni moom la Uqbatu ibn Naafi mi nga xam ci saxaaba yi daan def. Dañuy wax ni ca la tukkee ko di ñëw di ñëw ba Yàlla indi ko ci boori Jolof. Góor googu mi ngi tuddoon Rida. Waaye nag xamewuñu ko sant, ndax na nga xamee arab yi xëy na sant nekkut loo xamante ni miine nañ leen ko. Bu ko defee Rida nag ñëw gi mu ñëwoon Jolof ba mag ñi gisoon ko, lii may wax ni Cheikh Ibrahima Niass moo koy nettali. Mu ni mag ñi daal di koy xool gis nag mu yoroon ay xeej yoo xamante ni wurus lañ ko defaree. Ñuy wax ni ah gars yi ni ah wurus yi kat ñun bëgg nañ cee jot, nu ñuy def ba jot ci? Ñu ne ah kii kat nañ fexe ñu gaaw gaaw may ko soxna mu des fi. Ñu daal di xool ni nañ xool kuñ ko mën a may ci soxna yi. Ñu xool daal di xool ni nañ ko may soxna, nañ ko may Jeela. Li ko waraloon mooy Jeela nekkoon na ak mage, ñu yaakaar sax ni du ci am doom. Bu ko defee bu fi desee, bu Yàlla dogalee mu des fi, ñu mujj moom wurus mu moomoon. Bu ko defee looloo waral Rida ñu may ko soxna Jeela, soxna Jeela Ñas. Yàlla dogal nag, Yàlla mi dara tëwut dogal ci biir booloo googu ñu booloo woon, ñu am ci nag bant. Biñ ci amee doom, Rida jël doom jooju daal di koy tuddee Muhammad. Muhammad la ko tuddee. Bu ko defee nag na nga miinee wolof nam daan catégoriser tur bu njëkk. Muhammad moomu Sàmba lañ ko daan woowee.
Sàmba.
Ndax da nga xam ne Muhammad yi nekk ci réew mi yëpp, wala boog Sàmba yi nga xam yëpp, Sàmba yi Muhammad lañ.
Muhammad lañ.
Waaw, ni njaga yi nekkee Maxtaar.
Maxtaar, waaw.
Waaw, noonu la toppee turu waa réew mi. Bu ko defee ñu daal di koy tuddee Sàmba Jeela Ñas. Yàlla sax dogal na Rida mi maamam gaaw gaaw dellu fa mu jóge woon, ndax boroom xam-xam yi bind nañ, te boo demee ci albasamaatu rasiqa bu Cheikh Mouhamadul Hadi ma ngay wax ni Rida ma nga jógee ca Benghazi, mooy jabalul Axdar, fa nga xam ni Seydi Abdourahman al Akhdari, borom kitaab al Akhdari, fa mu jógee, ñu ni foofu la Rida jógee. Bu ko defee loolu la borom xam-xam yi bind. Bu ko defee nag Rida laata muy dem woo na Jayla daal di koy batale ni ko Yàlla dogal na danañ am bant, danañ am doom, bu juddoo na nga ko tuddee Muhammad. Kon nga xam ni kon Rida mi kat borom mbir la, ndax doom ji juddoogut mu mën a xam ni góor lay ne ba ni nañ ko tuddee Muhammad, borom mbir la. Waaye yemu ca, mu yëkkati kaamilu alquran jox ko way juróom wi soxna Jeela, ni ko bu matee dal jàng nañ ko dalal jàng mu jàng lii ne ci kaamil bi. Daal di nag daal di dellu bi Muhammad Jayla Ñas juddoo, ñu koy wax Sàmba Jayla Ñas. Bi mu juddoo nag Yàlla dogal na fekk way juróom bu góor dem na. Bu ko defee ñëpp daal di koy tàmbali woowee Sàmba, Sàmba Jayla Ñas. Loolu moo fi indi, ndax xamuñu luñ koy santale, ñu ni Sàmba Jayla ba ñu ni Sàmba Jayla Ñas, mbir ma daal di continuer. Bu ko defee Sàmba Jayla Ñas moomu mooy maam bu jiitu ci ñaseen ñi ku ñu xam ko sant Ñas. Bu ko defee Sàmba Jayla moomu ba mu matee dal jàng, woy juróom mu jigéen di soxna Jayla daal di na koy yëkkati kaamil ba jox ko, ni ko ah lii kat mooy sa ndono. Mu daal di tàmbalee ñu dalal ko jàng, ndax société bi mu ne woon jàngal Alxuraan nekkutoon luñ fa miinoon, ndax ñoo ngi ci Jolof gu njëkk ga. Bu ko defee kooku moo njëkk a jàng alxuraan, moo njëkk a jàng ci ñaseen ñi, moom mooy aalim bi jiitu ci ñaseen ñi. Waaye naka jekk nag fi ñaseen ñi bokkee ci njaayeen ñi, daa iman sax ay boroomi xam-xam lañ, ndax Jayla wax naa la ni la wuy juróom jëleen bu ñuul. Jëleen bu ñuul ma nga bokk ca famille Biram Njéeme Kumba Njaay, te ñooñu Njaajaan Njaay moom mooy seen maam. Te Njaajaan Njaay dañuy wax ni Abu Omar Abu Darda yi moom la. Kon dañuy wax ni ñoom itam ay arab lañ ci seen cosaanu wayjur bu jigéen, même bu ñu daje wutoon ak Rida sax danañu nekkee arab, ndax dañuy wax ni Njaajaan Njaay moom Aboubacar ibn Ahmad ibn Omar la, moom mooy Abu Darda yi mi nga xam ne miin nañ ko. Loolu boroomi xam-xam yi wax nañ ko, donte ni am na ñoo xam ne jàpp nañ ni Njaajaan Njaay ci séeréer yi la tukkee ko. Loolu ay ixtilaaf la ci taarix. Bu ko defee ñooñu ñoo jur Samba Jeela mi nga xamante ni moom mooy maamu Ñaseen yi. Samba Jeela nag Yàlla dogal moom itam ba nga xamante ni mat na moom itam mu am soxna, ci lañ ko may soxna Coro Fall. Soxna, waaw, soxna Coro Fall. Soxna Coro Fall sët la ci Déthié Fu Njoogu Fall. Déthié Fu Njoogu Fall moom mooy premier dameelu Kayoor indépendant, ndax Kajoor bu njëkk ci Jolof la bokkoon, waaye loolu xëy na beneen waxtaan la. Bu ko defee soxna Coro Fall moomu ñu ko may, moo tax ñoom ñaar ñu am ci doom tuddee ko Mouhamad al Amin. Moom lañ daan dàkkantalee Lamine Saa Coro.
Lamine Saa Coro, waaw.
Waaw kay, waaw, Lamine Saa Coro. Waaw kay, léegi Lamine Saa Coro moomu moom itam ci maam yi Ñaseen ñi la bokk, Lamine Saa Coro Ñas. Lamine Saa Coro moomu itam am na njaboot ñu tuddee ko, ñu koy tuddee Bëkkëri. Bu ko defee Bëkkëri moom itam am na doom. Bëkkëri sax moom lañ gën a miinee ci Ñaseen ñi, ndax dinañuy woowee waa Ñaseen ñi Banu Bakkar.
Banu Bakkar, waaw.
Waaw, Maam Alaaji Abdoulaye sax téere bi mu taalif di tudd mbokk gi, ma nga koy tuddee Albirrul Abar bi taarifi fi awlaadi Bani Bakar.
Bani Bakar.
Abu Bakar moomu moo tax moom lañ daan wooyee Bëkkëri. Moom itam dañuy wax ni borom xam-xam la, alimul alaama la. Nee nañ sax bokk nañ ci ñi gën a foor ci mbokk gi, ba tax na ñoom ñëpp dañuy bëgg di delloo seen bopp ci Bëkkëri googu. Bu ko defee Bëkkëri moomu moom itam moo jur Mademba. Mademba jur Muhammad.
Muhammad.
Waaw, Muhammad nag moo jur Alaaji Abdoulaye, Alaaji Abdoulaye Niass moom ak soxna Xadija Caam. Ñii ñooy maamam ci wàllu waajuram bu góor, waaye itam ci wàllu waajuram bu jigéen. Léegi tuddal naa la Mouhamed Samba Thiam mi nga xam ne maam Maaram ci moom la jàngee. Waaye itam ay boroomi xam-xam yu bëree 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 bëree, waa Siin lay kan yi ñoom ñëpp ñoo ngi jàngee ci Mouhamed Samba Thiam mi nga xamante ni moom mooy maamu Serigne Kellel Thiam itam, ak mbooleem caameen yi nga xam ne soxeekoo nañ ca waaso woowu. Bu ko defee Alaaji Abdoulaye Niass mi ngi juddu bisu altine. Mi ngi juddu bisu altine di ñeenteelu fan ci weeru Zulqaada ci atum 1268 ci xijriya.
Sulqaada.
Zulqaada.
Arab la, moo doon lan ci weeru olof?
Waaw, ci weeru français xëy na mooy gën a yomb ma tekki ko, mooy octobre.
Octobre.
Waaw, mi ngi juddu lundi 2 octobre 1848. Loolu moo gën a wér ci li ñuy taarixal ci histoire Alaaji Abdoulaye. Lu tax ma ni moo gën a wér? Ndax taarixu Alaaji Abdoulaye dafa am fu ñu koy tànqee. Boo ko bëggee dégg, ñu ngi koy tànqee ci téere yi jiitu yi nga xam ne bind nañ ko ci dundam te moom mu teg ci bët. Te dara gënu cee jiitu téere bi ñu tuddee Mutrib as-Saami'in wa Nazirin, te benn naar bu ñuy wax Ibnu Mbooja bind ko. Bind na ko en 1890. Alaaji Abdoulaye teg na ci bëtam, mboolem la ca ne liir na ko te waxu ci dara.
Te waxu ci dara, waaw.
Ñaareel ba itam Cheikh Ibrahim Niass bindaat na téere boobu def ci partie yi nga xam ni bokku ci woon gannaaw bi Alaaji Abdoulaye jógee Fees ak yu ni mel. Bu ko defee boobu itam ma nga saxal bii ma lay wax. Waaye itam ñun dalil bi nga xam ne moom la ñuy gën a sukkandiku sax mooy Alkibritul Ahmar bi nga xamante ne mooy téere Maam Khalifa bi mu def ci Seydi Ahmad Tidiane. Def na ci ay tarjuma yu am solo di ci présenté wuy juróom Alaaji Abdoulaye Niass. Waaye boobu itam lam saxal mooy Maam Alaaji mi nga gane àdduna ñeenti fan ci weeru Zulqaada atum 1264 ci xijriya, muy 2 octobre 1848, tombé ak bisu lundi. Ma nga gane àdduna ci dëkk bu ñuy wax Béeli, comme na ma la ko waxee.
Macha Allah.
Waajuram bu baax bu tedd ba Seydi Mouhamed Niass sax Yàlla dogaloon na mu njëkk a am doom bu góor.
Avant Maam Alaaji.
Avant Maam Alaaji Abdoulaye. Amoon na doom bu góor bu jiitu. Am na boroomi xam-xam yu wax ni kooku Mouhamadul Moustapha la tuddoon. Loolu sax dal na Maam Khalifa, waaye bis danañ ca yegsi.
Incha Allah.
Li Yàlla di dogal, kooku teel a génn àdduna. Ndax dañuy wax sax ni li waraloon mu teel a génn àdduna mooy ni jamono jooju Seydi Mouhamed Niass dafa doonoon ku mën a jàngale, mën a mokkal, doom ji ne mën a mokkal lool. Lu mu wax rek mën ko bàyyi mokk na. Ba am benn bis am ku ni ko: "Ah, yow de Mouhamed Niass, yow daal am nga ndono. Sa doom ji ni mu mel tabaarkàlla." Yàlla dogal nag xëy na ci loolu doon sabab mu génn àdduna. Bi mu génnee àdduna nag, Seydi Mouhamed, Yàlla di dox di dox ci jamono ba Yàlla dogal Yàlla wërsëgalaat ko ñaari doom, muy ñaari seex, muy ay seex, benn bu jigéen ak benn bu góor. Ñu bëri xamuñ ne Alaaji Abdoulaye Niass seex la.
Seex la.
Waaw, seex la, am na seex bu jigéen. Loolu ñu bëri xamuñu ko. Kooku dafa teel a génn àdduna, laata ñu leen di ngénte la génn àdduna, mu des kenn. Muhammad nag ak Khadija ñooy jur Abdullahi. Loolu nag junju la.
Macha Allah.
Ala kulli xaal, Muhammad ak Khadija ñooy jur Abdullahi. Bu ko defee ci la suñu waa ji juddu ca Béeli, ci diggante ñaari wayjur yu tedd yooyu. Macha Allah, wayjuram bu góor Seydi Mouhamed Niass am ci moom yaakaar yu kawe kawe kawe. Bu ko defee mu ko doon bàyyi xel loolu, da ko bàyyi xel.
Macha Allah.
Ba bi Yàlla dogalee mu mat dal jàng, na nga ñu ko laajee, moom moo ko dalalal boppam jàng, ndax loolu cosaan la woon ci ñeseen ñi.
Incha Allah.
Mouhamed Niass waajuram moo ko dalalal jàng, waajuram a ko dalaloon jàng. Loolu ñeseen ñi cosaan la boo xamante ni ñoom dañ koo am te saxoo ko. Li gën a waral loolu nag mooy ni seen yar la ñuy bañ mu sànku, ndax ku la jàngalal rek yaral la.
Waaw.
Mooy waral nag ñoom seen yar niñ ko fonkee ak nañ ko toppatoowee ak itam barke bi Yàlla defal ñeseen ñi, moo waral ñuy bëgg ñuy dalal jàng seeni nit. Bu ko defee Seydi Mouhamed Niass moo dalal jàng Alaaji Abdoulaye Niass. Bi mu ko dalalee bi muy nekk ndaw, mu dalal ko, jàngal ko alquran, waaye boobu kaamil amul. Bu ko defee kéemaana ci feeñ mooy ni jàngal na ko alquran ba maam Alaaji di jeexal xaaj suuf te maam Alaaji gisut kaamil. Moom ci mokkal la koy jàngale, maam Alaaji di mokkal la muy mokkal.
Ñuy wax beexi.
Te looloy cosaanal alquran. Ci dënn góor Yàlla yi la jóge, ci dënn góor Yàlla yi la jëm.
Waaw.
Bu ko defee noonu la maam Alaaji jaar ba jàng alquran ba jeexal xaaj suuf te gisut kaamil.
Waaw.
Yàlla moo dogal bis rek mu tukki ci benn dëkk ba gis fa kaamil, mu ni xaaral ma xool la ma jàngoon nu mu def ak lii. Mu gis ni ndeke lam jàngoon lépp dëppoo na ak li ne ci kaamil bi. Kon nga jàngee ca ni moom góor la, waaye waajuram it góor la.
Góor la, wallaay góor la.
Bu ko defee gannaaw bi mu mokkalee alquran, waajuram moo ko dalal itam xam-xam. Waajuram bu góor moo ko dalal xam-xam, jàngal ko li jiitu ci téere xam-xam yi, ba nga xamante ni tàmbale naa am base bu dëgër ci xam-xam.
Comme mën nañoo wax ne, baal ma foofu, maam Alaaji Abdoulaye Niass ci keppaaru waajuram ci la jànge alxuraan ba maîtriser ko.
Ba maîtriser ko.
Jàllul ci beneen loxo.
Déedéet, jaarul ci beneen loxo.
Ba mu ko tàmbalee ak xam-xam.
Waaw, ba mu tàmbalee ak moom xam-xam, jaarul ci benn loxo, waaye itam génnuñ dëkk bi.
Ci même dëkk bi.
Jàng mi yëpp rek ca fañ dëkkoon lañ lañ doon jàngee.
Fa maam Alaaji juddoo.
Fa maam Alaaji juddoo, wala bokk fa nga xamante ni fa la defee ndawam.
Ndawam.
Fa la maam Alaaji jàngee ci kanamu waajuram. Kenn jàngalu ko ku dul moom.
Macha
Bi mu demee nag ba mokkal alquran, ba am base ci xam-xam na mu ko jàngalee, ca la ko nijaayam daal di jël relais. Ñaari nijaayam ñoo ko jàngalaat ci gannaaw waajuram.
Moom maam Alaaji.
Waaw, kenn ci nijaayam yi mooy Sëriñ Ibrahima Thiam, Sëriñ Kellel, mi nga xamante ni moom ak waajuram soxna Xadija Thiam ñoo bokk ndey ak baay, muy nijaayam lenqañ ci wàllu yaayam. Waaye itam beneen nijaayam bu ñu xam Malick Nabou Niass, mi nga xamante ni moom itam nijaayam la, moo baayam seen ñaari baayee bokk benn ndey ak baay. Kooku itam moom moo jàngal Alaaji Abdoulaye ci beneen wàll ga. Bu ko defee ñoom ñaar ñëpp ñoo ko mottalil jàng ba mu sore, ñoo ko sax tàmbaleel tafsir alquran ba mu sore ca leneen la ma ngi ko mottalee ci sëriñ bu ñuy wax sëriñ Maxtaar Fanjaay ñaan, mi nga xamante ni moom moo nekkoon Bambu. Waaye loolu sax ca gannaaw la, ndax danañ ci ñëw ca gannaaw ak ba mu jugee Jolof daal di dem Saalum, ca lay door a mottali lenn li ci sëñ Maxtaar Fanjaay ñaan. Waaye maam Alaaji fekk na muy tabaarakallaahu géej ci xam-xam, ndax boobu xam-xam tumurànke na, newut lu yomb, duut foo dem mën a jàng, waaye Yàlla defaloon na ko tawfeex boobu. Loolu daal mooy ci diggante juddoom ak itam jàngam.
Macha Allah, jërëjëf Mawlaaya ci ni ñu defalee njàngat bu am solo boobu ci dundu góoru Yàlla gi, ci juddoom ci réew mi ca Béeli ca année 1848 ci weeru tubaab le 2 octobre. Waaye way juróom wi jur ko moo ko dal jàngal ko alxuraan ba maîtriser ko, tàmbali ko xam-xam ba ni mujjee ci yeneen i boroomi xam-xam. Ginnaaw njàngu juddug maam Alaaji, yaram ci ron baayam, jàngam alxuraanam, jàng xam-xamam, ginnaaw jàngu xam-xamam, maam Alaaji ci yan mission la continué woon nekk? Ginnaaw bi mu jàngee xam-xam ba pare, léegi nag nekk na li ñuy tuddee kàng, nekk na fóore. Bi mu paree, ndax way juróom nañ ko baaxoon ci jamonoy mag ña, da ko wutal soxna mu toog nag seere kër gi, wala maam Alaaji dafa amoon yeneen objectif yu mu nekkoon? Loolu daal bëggoon nañoo xam lañu si doon.
Macha Allah, sëriñ bi laaj nga laaj bu am solo.
Mooy Alaaji Abdoulaye gannaaw ba mu jàngee ba nga xamante ni peek na ci xam-xam lenn, dafa am xew-xew yu xew yoo xamante ni mooy soppi dundam gi abadan. Nga Maam Alaaji Jolof la nekkoon, Jolof la màggee, Jolof la xamoon. Yàlla dafa dogal bis waajuram Seydi Mouhamed Niass ak nijaayam Serigne Ibrahima Thiam Serigne Kellel yónni ko ngir mu wuti wëttéen. Ndax boobu bu njëkk yére yombutoon, boobu nekkutoon boo soxlaa yére rek dem ci fii daal di wut yére sol ko. Dañ daan wuti wëttéen daal di koy def ay nos ko ay sërëg yu ni mel ba mën a defar li nga xamante ni mooy yére. Ci la ko yónni woon ngir mu wuti wëttéen. Ci la jógee Jolof nag daal di ñëw boori Saalum. Ci la njëkkee ci benn dëkk bu ñuy wax Pane Abdoulaye Diop. Bi mu ñëwee ci Pane Abdoulaye Diop, comme na nga melo na jullit ñi meloon bu njëkk ñu néewoon ci jamono, boo ñëwee ci dëkk fa nga xamante ni fa la daara ja nekk, foofu ngay dal. Yàlla dogal mu dem dal fa daara ja nekk, fekku fa sëriñ daara bi nag, waaye mboolem taalibe yi fa fekk ñuy jàng, ku ci ne rek fa nga yem ci sa aliwa mu mottali la ko, bindal la ko, te gisul kaamin ba tey. Loolu ba tey day tegtale mokkalam gi mokkal alxuraan bu jéggi dayoo, te jële woon ko ci waajuram, te loolu yàgg lool ak ñaseen ñi. Li yàllay dogal itam mu jógee Pane Abdoulaye Diop ba tey ci wuti wëtteen googu, gannaaw ba mu fa fanaanee mu dem ba dëkk bu ñuy wax Medina Sàngaako. Bi muy yegg ci dëkk boobu ñuy wax Medina Sàngaako, ci la ko ñaari soldaar jàppee. Bi ko soldaar yi jàppee, daal di koy téye di ko laaj lu ñuy tuddee xaraj. Xaraj mooy impôt boo xamante ni ku dul jullit war na koo fay bu duggee ci dëkki jullit.
Waaw.
Te boobu dañoo jàpp ni moom xëy na bokkul ci jullit ñi, day yegg ci dëkki jullit. Ñaari soldaar yi di ko ko laaj, mu ne leen déedéet, jullit du fay xaraj, man jullit laa. Di leen daal di tàmbali firil leen ko ci fiq. Ñooñu nag daal di jaaxle, xamuñu kii li muy wax lu mu, ñoom ay soldaar lañ.
Wallaay.
Ñu ne ak kii nañ ko jàllale, ñu jëlee ko jàllale ko yóbbu ko Ñooro. Te boobu fekk na Ñooro mooy genn wàllu réew mi, ndax boobu fekk na Tafsir Maba Jaxu Ba, waliyu yàlla bu mag ba, jàmbaar ba, ma nga taal xare bu mag ngir jàmmaarloog ceddo yi, waaye itam ngir jàmmaarloog tubaab yi. Ñu daal di jàllale Alaaji Abdoulaye mu dem ci kanam Tafsir Maba. Tafsir Maba moo ne woon, boo déggee tafsir rek maanaam mooy ki gën a màgg ci xam-xam.
Ci xam-xam.
Bu ko defee Tafsir Maba ba mu ko dalalee ñu waxtaan, mu xàmmee ci moom boroom xam-xam, ndax waxtaan nañ fa ci xam-xam ñoom ñaar. Ñaareel ba itam mu xàmmee ci moom mbokk. Lu ko waral mooy Mati Njaay mi nga xamante ne mooy soxnaam te jur Sayer Mati mi ngeen xam, mbokku Alaaji Abdoulaye la, ndax nee naa la sànq Alaaji Abdoulaye ci cosaan ñi seen Njaay lañu sant.
Waaw.
Ñu xàmmante, ñoo dëkk Jolof. Tafsir Maba bëgg loolu ci ba mu gisee mbokkam, ndax moom itam waa Jolof la ci cosaan. Bu ko defee Tafsir Maba daal di kontaan lool, waxtaan ak moom ni ko ah man kat ceddo yi dañ maa wëree wàll wi, tubaab yi wëree ma wàll wële, may wut ndimbal.
Ndeysaan.
Ma ne kon bu boobaa mbokk ga ma bàyyi woon Jolof bu ñu fekk see jihaad ji de, foog naa ne dana gën a am solo.
Waaw.
Tafsir Maba daal di bind ay lettre jox ko Alaaji Abdoulaye Niass ni ko pour mu dellu Jolof yóbbu lettre yi ci kilifa yee nekk Jolof ngir ñu fekk si ko ci jihaad ji, ndax boo fekk na taal na jihaad ji. Waaye dana am solo ñu xam lu tax Tafsir Maba taal jihaad ji.
Waaw.
Ñu bëree dinañuy dégg jihaad ji jihaad ji, waaye xamuñu lu tax jihaad ji tàmbale. Jihaad na nga ko xamee, Tafsir Maba jihaadam ji dafa jokku ci jihaad ak Cheikh Umarul Fouti. Te jihaad ak Cheikh Umarul Fouti ma al izn la amee, maanaam Cheikh Umarul Fouti dafa jihaad ci ndigal. Ndigalu kan? Cheikh Omar njëkk naa amee ndigal ci Cheikh Seydi Ahmad Tidiane ci taal jihaad. Bu ko defee mu taaxirlu ko, mu am ndigal ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci taal jihaad ji. Ba yàlla dogal mu am ci wali lu jafe, mooy baatu, dañuy wax ni baatu yàlla ci boppam, Cheikh Omar yeggoon na ci dégg loolu ngir mën a taal jihaad ji. Bu ko defee Cheikh Omar jihaadam ji ci ndigalu Yonent bi la, ci ndigalu Cheikh Seydi Ahmad Tidiane la, waaye ndigal loo xam day jokku ca jihaad ja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla digaloon ko. Bu ko defee ca la Cheikh Omar taal jihaad ji, na nga xamee fa mu jaar ci jihaad ji ba mu yeggee Sénégal. Yàlla dogal nag Tafsir Maba moom jàngalekatu alquran la woon, boroom xam-xam la, bind nay téere, ñu bëri xamuñu sax ni bind nay téere. Yàlla dafa dogal nag jullit ñi dañoo nekkoon ci ay nooteel gu méttee métti ci biir diggante Saalum ba Gàmbi, nooteel gu méttee métti goo xam ne jullit ñi nekkoon nañ ci ceddo yi, ceddo yi di leen tooñ ay tooñ yu méttee métti. Bi ci gën a métti mooy dëkk bu ñuy wax Naajigi.
Naanjigi.
Naajigi dañuy wax Waaw, boobu la.
sama Naanjigi ci Saalum. Ndeysaan.
Dañuy wax ni kenn ci buur yi ki ñuy wax Kumba Ndaama Mbóoj, dañuy wax ni dañ fa jote woon ak sëriñ daara yi. Yàlla dogal mu bàyyi ba sëriñ daara yi nekk seen i jàkk di julli, mu dugg fa fekk rey taalibe yi, lakk seen daara ji, Rendi sëriñ daara yépp.
Allah.
Ñeneen ñam jàppoon mu nàndal leen sàngara, bàyyi leen ci naaj bi ñuy dem. Loolu nag metti jullit ñi ñu bëree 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 bëri. Bu ko defee jullit ñi am ay naqar. Ba ñu demee ca jaale ja nag, jullit ñi ne ah, mënatuñoo bàyyi ceddo yi di leen noot ci nooteel gi. Ñu ni faw ñu tànn nit koo xamante ni moom mooy taxaw ngir défendre leen. Ndax boobu ñu mokkal Alxuraan ci réew mi bëriwul. Bu leen bàyyee ceddo yi rey leen, kenn du fa des. Te jullit ñi tooñuñu, waaye dañ leen a tooñ.
Dañ leen a tooñ.
Ku ñu tooñ nag nga war a mun a taxaw jàmmaarloo ak ki la tooñ. Loolu moom lislaam na nga xamee la darra wala diraara. Loolu principe la bu élémentaire ci lislaam. Bu ko defee li Yàlla di dogal, ñu tànn Tafsir Maba ni moom mooy jiite jihaad ji. Yàlla it dogal mu dajeeg Cheikh Umarul Foutiyu. Bi mu dajee Cheikh Umarul Foutiyu, Cheikh Umar jox ko ndigal, waaye jox ko tariqa bi, waaye sant ko mu jokkali jihaadam ji, jihaad ji muy jihaadal lislaam ngir tasaare diine, ngir mu gën a yaatu ci réew mi. Loolu moom moo waral Tafsir Maba daal di taal jihaad ji, jihaadam ji ci ndigal la tàkkee.
Macha Allah.
Bu ko defee Alaaji Abdoulaye gàddu lettre yooyu dem Jolof, yóbbul ko waajuram Muhammad ak Serigne Ibrahima Thiam ak mbooleem kilifa yi fa nekkoon. Bu ko defee mbooleem sëriñ si ña nekkoon Jolof daal di dajaloo ne ah, ñun kat liñ doon wut mooy dund ba di liggéeyal Yàlla, dund ba dee ci yoonu Yàlla, ndeke ñu ñuy woo ci yoonu Yàlla, ñun koy nañuy bàyyi suñu lépp te dem fekk ji ci la. Waa Jolof yëpp daal di buubee seeni bagages, daal di def immigration bi jiitu ci jugee Jolof ñëw fekk ci Saalum. Ñi nga gis Saalum ñu ci bëri ci sëriñ si, ci diggante ñangeen ñi, ci diggante mbiteyeen ñi, ci diggante jóobeen ñi, ci diggante ñiseen ñi, njaayeen ñi, ba ci ñi sant Ka, ba ci Mbàkke Mbàkke yi, ñëpp ay Jolof Jolof lañ ci cosaan. Moo waral concept njolofeen am biir Saalum.
Biir Saalum, waaw.
Bu ko defee ñoom ñëpp ñu tukkee koo ñëw. Bi ñu ñëwee nag, Maba daa di leen installé diggante Nioro ba Kulaar. Bu ko defee Sëriñ Momar Anta Saly bokkoon na ca. Mu daal di sanc Poroxaan. Waa kër waa Siin Maxtaar yi.
Waaw, Siin Maxtaar.
Bokkoon na ci ñun sëñ Demba Buuna Si. Ñoom daal di sanc Siin Maxtaar, mooy ànd ak maam Ousmane Si mi nga xam ne moom mooy wayjuru Cheikh Al Hadji Malick. Moom itam ànd ca. Seydi Mouhamed Niass daal di ñëwaale, moom itam mooy wayjuru Alaaji Abdoulaye Niass, moom itam daal di sanc Ñaseen Waalo.
Ñaseen Waalo.
Bu ko defee tamit lu mu tuddati, ñu sant Caam, ñoom itam daal di ñëw. Loolu moom moo indi gannaaw si ga Sëriñ Kellel fa nekk Caameen Waalo.
Caameen Waalo.
Bu ko defee itam tabaarakallaahu sëñ Samba Tukulóor Ka ñëw ak sëriñ Maska, ñoom ñëpp ci sëriñ si nga xamante ni ñoom nga miin àndoon nañ gannaaw lettre yooyu Alaaji Abdoulaye joxe, looloo leen indi Saalum. Ñoom ñu ñëw daal di fekk si Tafsir Maba nag, daal di fas yéene nag ànd ak moom ci jihaad ji nga xamante ni moom la woote ngir gën a mën a tasaare lislaam. Loolu moom mooy li Alaaji Abdoulaye njëkk a def gannaaw bi mu jàngee ba pare. Te Alaaji Abdoulaye boo nattee diggante fi mu jàngee ak fi muy fekk si jihaad ji, 18 at la am. Kon fa la njàmbaar tàmbalee.
Wala njàmbaar tàmbalee.
Njàmbaar a ngay tàmbalee ci koo xamante ni ndaw la lool, 18 at, ñu woo ko ci jaay bakkanam ngir lislaam ci diggu ndawam, Mu daal di ñëw taxaw.
Diggu ndawam.
Kon njàmbaar a ngi feeñ foofu.
Jërëjëf.
Waaw.
Waaw, jërëjëf Mawlaay ci jàngat bu am solo boobu ci dundu maam El Hadj Abdoulaye Niass ginnaaw bi mu jàngee ba pare, ambition yu mu njëkk a am. Waaye ku wax maam El Hadj Abdoulaye Niass wax tarixa tijaan yi. Ñu bëggoon a xam maam El Hadj Abdoulaye Niass ak lan moo ko lié ak tarixa tijaan. Ndax niñ ko xamee ci doomam ji la, dafa judd rek fekk ay waajuram ci tarixa bi, ñu yar ko ci tarixa bi, nàndal ko ci tarixa bi, jox ko tarixa bi, li jaasal ko. Wala maam Alaaji dafa ñëw fekk waajuram ci beneen yoon? Lan bëggoon nañoo xam daal maam Alaaji Abdoulaye Niass lan moo ko boole tarixa tijaan yi. Ndax mënoo tudd tarixa tijaan ci réew mi te tuddoo maam Alaaji Abdoulaye Niass.
Macha Allah. Laaj nga laaj bu am solo, muy maam Alaaji lan moo ko boole ci tariqa bi. Maam Alaaji yëgal ni waajuram bu tedd wa Seydi Mouhamed Niass mi ngi bokkoon ci tariqa qadiriya. Ndax ni nga ko xamee, tariqa qadiriya moo gënoon a tasaaroo ci réew mi ci jamono jooju. Bu ko defee mag ñi mbaax rek dañ doon wut. Bi njegee ni mbaax gi ñuy wut mi ngi ci tariqa qadiriya, ñoom ñëpp dañoo bokk ci tariqa boobu. Bu ko defee mag ñi koo ci tudd ci kilifa yi rek ci ñu mag du ca néew ñu limal la koo xamante ni ci tariqa qadiriya la bokkoon. Ki ko gënoon a jege nag te bokkoon ci tariqa bi te mun koo influencer mooy nijaayam Serigne Kellel. Serigne Kellel muy Cheikh Ibrahim Thiam. Kooku moom mooy ki gënoon a jege Alaaji Abdoulaye te bokkoon ci tariqa Tijaan. Serigne Kellel ma nga jële woon tariqa bi ci Thierno Aliou Thiam, muy Thierno Mamadou Aliou Thiam mu siiw mi nga xam ni Mu bind xasida boobu ci pulaar ci dundu Cheikh Umarul Fuutiyu te dëkkoon Xalwaar.
Waaw.
Kooku moom moo jox tariqa bi Serigne Kellel Thiam, mu njëkkoon ko jox tariqa. Bu ko defee Serigne Kellel daan jëfandikoo tariqa bi, Alaaji Abdoulaye Niass di ko gis, te comme mi ngi doon jàngee ci moom, ma ngi koy jege. Ñaareelu nit ki nga xam ne gën naa tax maam Alaaji gën a sopp tariqa bi mooy Tafsir Maba Jaxu Ba. Ndax Tafsir Maba Jaxu Ba dafa mi ngi jëlee tariqa bi ci Cheikh Omar. Bu ko defee moom itam di ko pratiquer ci pratiquer bu rafet ba mu gis ci moom ay asaaru wilaaya bu ko yéem, taxoon maam Alaaji teel a xemmem tariqa bi. Mooy waral jamono ji nga xamante ni jihaad jaa ngi fegg maam Alaaji, ci la daal di jël tariqa bi moom. Waaye gannaaw si nga xamee wuñu ko woon beneen tariqa boo xamante ni siiw na ci taarix ni tariqa sàngam la bokkoon.
Bokkoon.
Ci la dem sukk ci ron nijaayam muy Cheikh Ibrahim Thiam Serigne Kellel, kooku moo ko njëkk a jox tariqa.
Macha Allah.
Waaye nag dañuy werante ba xam jox na ko lijaasa wala déet, wala daal gisuma fuñ ko fu mu yaxalee ni jox na ko lijaasa.
Wala jox ko. Waaye daal may na ko.
Waaye may daal may na ko tariqa bi. Maam Alaaji tàmbalee jëfandikoo tariqa bi, macha Allah, Yàlla defal ko ci ay futuxaat yu kawe. Ba Yàlla dogal nag mu nit ñi di ko wut si di sàkku si tariqa bi. Biñ koy wut si nag di sàkku ci tariqa bi, ci la maam Alaaji nag daal di wuti ji lijaasa.
Lijaasa.
Yàlla dogal nag mu dajeek waliyu Yàlla bu màgg bu ñuy wax Thierno Mamadou Diallo, nga xam ni moo nga jóge woon ca Fuuta Jaloo, nekkoon ci dëkk bu ñuy wax Wàkk Nguuna. Lu jiitu Wàkk Nguuna, Thierno Mamadou Diallo mu nga nekkoon Ndar, dafa def xalwa, def na fa, wax nañ ni def na fa xalwa lu toll ci 12 at. Ba Cheikh Umar jox ko la mu koy jox, mu jógee fa daal di ñëw ba Wàkk Nguuna. Ba mu ñëwee Wàkk Nguuna, fa la ko Alaaji Abdoulaye Niass fekk, ànd ak xaritam bu baax ba muy Serigne Maska. Kooku moo ko njëkk a jox ijaaza, daal di ko ijaazaal, may ko ndigal ci mu mën a joxe nangam ci ay nit, jox leen tariqa bi.
Defal ko daal lu ñuy tuddee ijaaza.
Waaw, taqdim, waaw kay, taqdim boo xamante ni muxayat la. Muxayat du dara lu luñ tënk.
Luñ tënk ne la.
Waaw.
Nombre bi mënoo ko dépassé.
Daf ko tënk sax ci nombre bu mu mën a jox werd. Masalan dafa ne ko 99 personnes masalan moom nga mën a jox werd. Alaaji Abdoulaye nag Yàlla dogal li lay wan ne la bëbb gi dafa teel a feeñ ci moom ci tariqa bi, mooy dafa dellu ñu seen Waalo rek, 98 personnes masalan daal di jël ci moom tariqa. Daanaka lañ ko mayoon des benn.
Lañ ko Mayoon des benn.
Mu dëppaat delluwaat ci Thierno Mamadou Diallo.
Ndeysaan.
Bi mu demee mu ne ko tinki naa la ci may wérd. Bu ko defee ne ko ñeenti muqaddam nga mën a maye masalan.
Waaw.
Bu ko defee maam Alaaji bi mu ñibbisee nag ñu seen Waalo, ci la tàmbalee nag bindante ak xaafisin yi, boroomi xam-xam yi nekkoon Mauritanie. Bu ko defee ku ci ne defal ko ijaaza, te ñoom seeni ijaaza ci tariqa bi par 10 nit lay jël. Bu ko defee ku ci ne defal ko ijaaza, dañ koy limité ci 10 nit. Noonu la maam Alaaji nag tàmbalee nag di maye tariqa bi. Bu ko defee may na ko ay góoru Yàlla yu màgg, ku ci mel ni Tafsir Ahmad Boucar Ñang ci ay taalibeem lañ, ku ci mel ni Alaaji Bitey ci ay taalibeem lañ. Ay boo doon lim taalibeem yi duñ fi jeex, ay téeméeri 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 nit la. Gis naa fu Cheikh Ibrahima Niass waxee ni maam Alaaji Abdoulaye lu toll ci 100 000 personnes jëlee nañ ci moom tariqa.
Ci loxoom.
Ci loxoom.
Waaw.
Loolu Cheikh Ibrahima Niass moo ko bind ci Jawharul Islam, benn magazine boo xamante ni dafa daan def interview, muy wax ci dawaa al islamiyya bi nga xam ne moom la way juróom doon def. Loolu mooy alaqa bi Alaaji Abdoulaye def. Bind na ci téere ci tariqa bi, jàngale na ci. Bu ko defee peeg na ci téere yi gën a yi nga xam ne moo gën a foor ci tariqa bi, muy Jawahirul Maani, di Bughyatul Mustafid, yeneen i téere yi nga xamante ne xamoon na ko. Waaye itam na ngeen ko xamee rek, Maam Alaaji Yàlla defal na ko ci loo xam ne moom la ko njëkk a defal ci Sénégal ci liñ xam, mooy Yàlla dogal na mu dem ba ziyaare Seydi Ahmad Tidiane, te foofu nag foofu la raay ba téene.
Waaw.
Bu ko defee jëlee na fa lam fa jëlee. Baay Xalifa nee na wanaa la zalika yaqzaanan wa saafahu bahrul maarifi yanbuxul karamaati. Doy na rek saafaxa boobu mu wax ni daje na fa ak Alaaji Abdoulaye, daje na fa ak Seydi Ahmad Tidiane yi, saafa wante nañ. Bu ko defee lam fa jëlee nag ay mbóot la yu dul jeex yoo xamante ni jëlee na ko fa. Dinañuy tudd ijaaza, waaye loolu gën a tuuti ci la fa Alaaji Abdoulaye jëlee. Bu ko defee jëlee na fa ay mbóot yu kawe kawe kawe. Bu dee ay lijaasa la nag, benn naar dajale na mboolem ijaaza Alaaji Abdoulaye Niass yi, def ko ci téere, bindee tuddee ko Salaasilu Nuzar Qaidul Muridi ilal Muxtaar. Ñu koy wax Mouhamadul Hanafi, bind na fa lu ëpp 11 ci ay lijaasa yi gën a jafe ci tariqa bi, Alaaji Abdoulaye am na ko.
Macha Allah.
Mu mel na ni mboolem balluwaay yi ballee ci Seydi Ahmad Tidiane yi rek, Seydi Alaaji Abdoulaye Niass am na ko.
Amee na ko.
Ba nga xamante ni jàpp ci Alaaji Abdoulaye mooy dëgg dëgg jàpp ci Seydi Ahmad Tidiane yi, ndax daanaka dara du la fi raw. Du la raw lu jógee ci Seydi Ali Harazim, du la raw lu jógee ci Seydi Ali Tamasini, du la raw lu jógee ci Mouhamadul Hafiz, du la raw hakaza mbooleem xulafa Seydi Ahmad Tidiane yi ci juróom-benn yam joxoon ijaaza. Mu lépp booleeg nag ijaaza boo xam ne Cheikhu Tidiane moo ko bindal boppam, joxal ko Alaaji Abdoulaye boppam, mu nekk loo xam ne moom moo ko am, loo xamante ni ñoom ñaar la, dara doxut seen diggante.
Kon nga xam ni Alaaji Abdoulaye alaaqaam ak tariqa bi lu yaatoo yaatu la, loo xam ne ay waxtaani waxtaan la laaj.
Jërëjëf Mawlaaya ci waxtaan bu am solo boobu nit ñi leeralee maam Alaaji Abdoulaye Niass ginnaaw njàng mi ci 18 ans, dugg ci jihaad ji ànd ceeg Maba Jaxu, mujj na nekk di ab tijaan ginnaaw xemmemteef yi mu am ci tijaan ni tarixa bi, gis ay pratiquant di ko pratiquer ci mel ni nijaayam ak Maba Jaxu ba mu ci am xemmemteef ba dugg ca. Yàlla defal ko ci fatu ba mu ca làq ay ijaasa, dem ba ay ijaasa mu xayyat yooyu xat ci moom lool ngir bëbb guy ñëwee ci moom di ñaan ci wirdo ba mu fi jógee ba dem Faas. Xam naa ci yoonu Faas boobu la ñuy teg suñu baaraam nabi. Dafa mel ni li ñu mayoon ci waxtu jeex na. Mbokk yi audi téléspectateur su Amina TV yi doon ñu suivre tey di premier numéro ci waxtaanee dund ak liggéeyu maam El Hadj Abdoulaye Niass, ñu àndaloon ci taalibe maam Khalifa Niass bi, boroom xam-xam bi, gëstukat bi, Mawlaay Idrissa Dioum bu Naylul Maram, di taalibe maam Khalifa Niass ci dundu El Hadj Abdoulaye Niass. Premier point baa ngi noonu, waxtaan nañu moom kan mooy maam El Hadj Abdoulaye Niass. Dégg ngeen ko fan la juddoo. Mu ngi juddoo mi ci réew mi Jolof, ci dëkk bu ñu naan Biili, ci atim 1848 le 2 octobre. Ca Biili la gane si àdduna ci ñaari wayjur yu tedd, wayjuram góor di Serigne Mouhamad Niass, wayjuram wu jigéen di Soxna Khadija Thiam. Maam El Hadj Abdoulaye Niass moom wayjuram moo ko dalal jàng alxuraan ba maîtriser alxuraan, mu tàmbalil ko xam-xam, mottali na alwam ci yeneen i boroom xam-xam. Loolu la continuer soobu nag ci wàllu jihaad, ànd ceeg maam Maba Jaxu Ba ginnaaw leetar yu mu dajalee ci Maba Jaxu yu jëm Jolof, ànd ak waa Jolof ci waajuram ak yeneen boroom xam-xam ñi ñëw installé Saalum ngir gën a yaatal lislaam, waaye ngir gën a jaamaarloo colonialiste yi fi nekkoon ak jamonoy ceddo gi. Maam El Hadj Abdoulaye Niass continuer noonu ba ni mu duggee ci tarixa tijaan. Mawlaaye leeral na leen waajuram nekkutoon ci tarixa tijaan bi, ndax mu ngi maam ki nga xam ne mooy waajuram di Serigne Mouhamad mi ngi nekkoon ci tarixa xaadiriya, ndax jamono yooyu tarixa xaadiriya mooy li nga xam ne mën nañu wax ne moo gënoon a bari ci réew mi wala moo ci gënoon a fës. Waaye maam Alaaji ni mu fréquenté kër nijaayam Ibrahim Kelel Thiam, fréquenté ko Maba Jaxu Ba, te teel leen a fréquenté lool. Bi muy am 18 ans rek soobu na ci jihaad ji te fees na dell ci xam-xam. Lii xemmem la ko tarixa bi ba Yàlla boole ko ñooñ, mu jël tarixa bi ba mujj bokk ci kàngaami tarixa bi, bokk ci kàngaami diine ji, waaye bokk ci ñi nga xam ne nii fii ci Sénégal boo ne benn ci kàngaami tarixa tijaan yi ki ngay ñaarale mën naa nekk maam El Hadj Abdoulaye Niass. Mawlaay Idrissa, xanaa ñu def tàggoo bu dul tàggatoo rek, dig dajee mbokk yi ba beneen waxtu, beneen jamono rek, ñu continuer waat ci yoonu faasu maam El Hadj Abdoulaye Niass ak yeneen yi ci topp incha allah. Ni lañ koy toppee ci dund ak liggéey góor Yàlla boobu maam El Hadj Abdoulaye Niass. Mawlaay Idrissa, looy tàggoo?
Macha Allah, xanaa di kontaan loolu rek ci dalal gi nga xam ne dalal ngeen ñu ko ak la ma tuddoon ci bi ñuy tàmbali. Alaaji Abdoulaye farata la ñu nafaraat dundam ci 100 at yi nga xam ne Yàlla def na ko mu def ko biir suuf, ndax ñi seen ñi boo leen nattee ci àdduna bi fi mu toll nii mat nañu ay millions yi millions, te ñëpp rek ñoo ngi soqeekoo ci liggéey bu tedd bi nga xamante ni Maam Alaaji liggéey na ko. Bu ko defee ci mboolem xadara yi nga xam ni fa la ay balluwaayam feeñee, ci diggante Léona Niassène, ci Medina Baye, ci Jëleñ, ci Bulayda, ci feneen ak feneen foo xamante ni ñëpp rek ay njabootam lañ. Dana am solo ñu yaatal waxtaan ci dundam, fàttaliku liggéeyam ci diine ji, liggéeyam ci tariqa, liggéeyam ci taalif, ba nga xamante ni mboolem ñi aju ci xadara yi danañ xam kan mooy Alaaji Abdoulaye Niass. Bu ko defee cër bi war ci moom ñu delloo ko ko, waaye dinañ xam itam incha allah lu ne rek ci lu taxaw ci suñ kanam naka lañ koy doxalee. Xanaa loolu rek moo ne woon suñuy kàddu tàggatoo, di ñaan Yàlla mu dimbali ñu mottali ba ñu mun koo mottali. Di wax wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Di wax lépp lu ci rafet rek Yàlla moo ko rafetal, lépp loo xamante ni ay njuumte lañ, ñu ngi ubbi suñu buntu mbooleem borom xam-xam yi nga xam ne ci ñoom lañ jàngee wala ñu ngi ñuy seetaan, lu ñu dolli rek incha allahu taala ñun ñëpp ñu bokk ko dollee ko ci taarixu góor gi. Di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Mawlaay Idrissa, macha allah. Mbokk yi, kon loolu moo nekkoon seen émission jàngat dundu maam El Hadj Abdoulaye Niass fii ci Amina TV. Ni ñu leen ko digg woon, ni lañ koy commencé ba ziar ba incha allah. Ngeen ñaanal ñu ci Yàlla defal ñu ci tawfiq.
Ba niñ ko dooree nii tey ñu yeggale ko ci alhamdulilahi rabbi alamin. Nabbi moo nekkoon ci caméra bi, sama sponsor leader la àndaloon, Léona Time, Léona Shop. Jàmm ak jàmm fi amaanillah, jërë ngeen jëf.
Jëlal Xalifa Ñas taawu maam at moo fi dàq way.